Te di wax ñi ma yéene lu ñaaw wax ñëpp ak lu bon, tapote leen ngeen partagé. Ay ree moo ma jàpp sax. Lu fees ci xol day feeñ ci kanam. Sama xol a fees rek ma tuur xéewal, mais du dara. Nee naa leen man ñoo xam ne nawlewu ma leen duma leen tontu. Du question dama ragal wala, mais nawlewu ma leen, nawlewu ma leen, ay sagaru nit ngeen, duma leen tontu. Ngeen taxaw sama kanam nii nawlewu ma leen, donc duma leen tontu. Bàyyi leen di pëtëxlu ci ay détails yoo xam ne yu ndaw la. Wax la rek, danga wax jox ma, ma wax delloo la. Loolu kañ li problème bi? Ku nekk di profité di wax, nawloo ma leen, duma leen tontu, wax leen lu leen neex. E taf leen fii ba suba di ma saaga di ma wax non non, muy jigéen ña cay taf di ma saaga, ñeneen ñi ma saagu ndax ñoom ñëpp mooy loolu. Duma leen tontu, lijjantiwu ma leen, nawloo ma leen. Taf leen di saaga luy loolu. Fii Yàlla rek moo fi nekk, yéene nekk la. Xam nga dégg naa léegi am na ku nekk ci live bi naan waa am na lu xaw ma kan lu mu expliqué sax, man boobu kiiwaguma ko. Ma chérie, man nu ma mën a mel maa la gën, parce que yow yaa ngi yéeg ci live bi di wàcc di wax wax ju ñaaw. Man bu ma taalee live maa ngi nii toog di jaay. Et dama bëgg Rox moo tax ngeen may jàpp di ma coow coow, maa tay Rox laa bëgg, sama xol sama nit la. Léegi seen xol na dagg. Ngeen toog sànq ci benn live ne man emprunté jeeg laa, waaye yéen ñiy live topp nit emprunté lan ngeen? Yéen te da ngeen xool ku leen neex ngeen ànd ak moom. Yéen da ngeen xool ku leen neex ngeen ànd ak moom di ko support moom di ko support. Rox am ay nitam, am ay xaritam, sama nit la. Su live damay yëg ambiance, wax ay bal, reetaan loo nit ñi wàcc. Ngeen toog noonu naan waa patati patata. Waaye yéen lan ngeen di def kon? Yéen lan ngeen di def kon? Noonu di duul di wutloo bës boo kii. Taluma leen parce que nawloo ma leen. Man ak yéen bokkuñu sax fu ñuy taxaw. Su ma taxawee yéen ay sagaru nit laa leen jàppee. Te déggoo leen ma de. TikTok bi man kenn duma xoxotal. E kenn duma wax kii ngay ànd ak kee nga dul àndal. Rokhaya Fall alias Rox maa ànd ak moom, man Rama maa tay. Yéen de da ngeen ànd ak seeni nit. Yéen de da ngeen xool ku leen neex ngeen ànd ak moom. Est-ce que man lijjanti naa ku ngeen àndal? Lijjantiwuma ko. Ku nekk di duul, ku nekk di ubbeeku di wax. Man duma daw laaxu, duma ragal de. En tout cas tafuma nit saaga ko, waxuma nit lu ñaaw, awma ay plainte Sénégal. Duma wax lu ñaaw, duma def lu ñaaw. Heure bu ma laay fee damay ambiance, nit ñi reetaan. Ngeen ne loolu du am. Yéen pare woo leen sax te reewoo leen sax, lijjantiwuma leen, faalewu ma leen. Taf leen fii ba suba. Du ngeen tafee ngeen taf xale bu jekk, xale bu jongama ku nangoo liggéey nag. Defuma déli, waxuma déli, nekkuma ci dëkk bi di wax déli ba ñu dugal ma kaso. Dañ ma xas, wax ma wax bu ñaaw ma ñëw, te loolu dama ne duma ci waxaat. Mais pour mbalit yooyu di live noonu, kafaar yooyu noonu, mbóot yi, e taluma leen. Yéen da ngeen a neex sax ngeen perte noonu di ŋàbb sama tur bi di yëy di yàbbi. Xaw ma yan façon nit ngeen. Yéen est-ce que set ngeen sax? Ma ne ko ci est-ce que set ngeen? Am na ci koo xam ne moom xol baa dagg ba kenn koo xam ne dama ko ci bloqué, ku jigéen ku doon wax moom tamit enregistré naa ko. Xaw ma Sénégal nga nekk, xaw ma Europe, moom xol bee tàng. Xam naa ne bu wane woon vidéo taxaw def appel vidéo, appel nii live wane vidéo dafay mel ni kaña, xol bee dagg. Moom ndeysaan fu ma romb ci live bi xol bee dagg, mu may wax lu ñaaw. Maa ngi ko dégg mu naan bikitu jàmbur laay nekk, ci dëkku jàmbur laa nekk. Ma chérie, fii pour nga am fi place bu mag a mag, loolu ay millions moo la koy jox, ay 400 millions jëm kaw, amaguma moyen boobu. Ma chérie, bikitu jàmbur laa toogoon, waa gënul nekk ci TikTok bi di wër di yëg ci ay panel di saaga ay ndey, àtte leen ma. Toog bikitu jàmbur ma nekk ak moom depuis 6 ans, ma xam ko mu xam ma, gerafaas bu ma jaay moo ma ko jaay, ma toog ci bitigam muy sama fournisseur. Waa loolu ak wër di yéeg ci panel yi di saaga ak ay ndey di wax ju ñaaw, lan moo ko gën? Man bu ma xëyee sangu naa ba set sax di xool bitig bu ma toog di wut dara di. Man kenn du ma napp, kenn du ma xoxotal. Barki Seydina Muhammad. Et ñu nekk ci Europe bi bu ñu xëyee dem di liggéey, ñoo moom place bi, dañuy toog ci place liggéeykaay, am fa lañ fay am muy seen teraanga. Moo gën xëy di yëg ci ay panel di saaga di wax nit ki lu ñaaw. Da ngeen ma dégg man ma wax lu ñaaw lu dul di fréquenter live Rox. Ah léegi live fréquenter live Rox ak nekk ci live Rox ngeen di kaf foo di ree, loolu déli la. Te yéen ngeen def seen groupe, yéen tamit ni ngeen xool ku ngeen support. Yéen da ngeen a neex.
Baa xam ngeen ne man lijjantiwuma leen, nawlowuma leen. Kama tafoon doon ma laayfal, kooku moom la. Loolu moo borom bi la, xamuma, xamaanew ma. Duma ko tontu, duma ko lijjanti. Nee naa la man am na yenn mbalit yoo xam ne nii microbe. Non, non, duma leen lijjanti. Man bu ma xëyee bikitu jàmbur laay toog. Bikitu jàmbur toog fa moo gën xëy di yéeg ci ay panel di duul ak di wax lu sa yoon nekkul. Ma chérie, boo xooloon benn bitig boo toog jaay fa benn junni nga moom 2000 yi, tanewul nga xëy di toog di wër di duul di saaga ay ndey ci jigéen. Kan ngeen gis mu saaga? Man laay rox su ma fa yéeg wax fa loo xam ne mooy loolu, ambiance laay def. Nit moo ma taf di ma wax ay wax, di ma xas, di ma traité de caga, ma dajeex moom ne ko li nga doon wax waxaat ko. Et bu ñu demoon toog ci yoon loolu laay waxaat. Wax jox la rek la. Ba ñu tijjee caméra yi dóoruma ko, songuma ko. Et wax ji dama ne woon duma ci waxaat, mais yéen a may yëngal de. Bu ñu demee ci yoon lan la? Lan nga joteex diw? Ma ni ko daf ma wax ci internet lii, ma dajeex moom ci marché bi ne ko lu tax nga may wax lii, lan nga ma xamal, lan la? Tapote leen ngeen partagé. Barki Seydina Muhammad, kenn du ma xoxotal. Fii laay toog di jaay ba mu neex, lu ngeen si mën. Yéen ay Yàlla. Moom xëñ na moom mooy Yàlla wala moom moom dëkk bi bay génnee ni dëkk bi. Yéen neex ngeen de. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen ngeen partagé. Ay wax ñii dañoo bëgg ay wax. Man nee naa leen bañuma ku may taf. Ndax boo ma tafee macha allah mooy loolu. Nga jël sama photo sax di ko fulul di ko taf. Dinañ la ne xale bi jekk na mu ma taf léegi am kenn ku fa dugg ndeysaan ne ko yow kii daf ma neex. Nee naa la man sama photo nga def ma nga dugal ma ci mandu diwtiir wala mandu huile sax boo ma génnee ma jekk jonga ma. Xaal pulaar bii ca dobe ju gànna bii. Ma teral ndey teral ku ma warta teral. Yéen da ngeen a neex de. Ni ngeen ma gisee nii noonu ngeen may bàyyee. Nee naa leen nit boo nekkee ci ab réew sa wërsëg bu fa jeexulee dangay toog, bu sa wërsëg jeexee dangay dem. Avant may ñëw Dubaay Sénégal laa nekkoon di faj ay buum mën a teral sama bopp. Yàlla na xëy na moo ma xiir ci dëkk bii rek, mais du leneen. Su génn doon am tamit, su génn doon am tamit damay xam ne Yàlla moo ko dogal, mais du yéen. Ku nekk taal sa live noonu ngeen di wax, ngeen mel ni ay dëmm bëgg ma lekk. E mënoo leen ma lekk, man dama yor ay rab ba fees. Bu ngeen ma gisee ni may xulleekoo nii sax di mel ni xar, ngeen war a xam ne man du ma nee neen. Ku nekk di yéeg ñu perte ji caga ju perte jeex. Ñi nga xam ne dañoo woye di, ñi nga xam ne dañoo torox àddina torox àllaaxira, ñi nga xam ne nii heure bu ñu waree teg tànk Sénégal xalaataat ko. Man su ma waree dem Sénégal aw ma plaignant Sénégal, damay ñibbi Sénégal. Su ma waree toog ci dëkk bi liggéey mooy loolu, dama fiy toog. Da ngeen ma yéene lu ñaaw, am na ay dagg yoo xam ne ku ne di ma yéene lu ñaaw te xamoo leen ma. Yéene néeg la boroom moo cay fanaan, mënoo leen ci man tus. Waaw, maa doon bàkku kañ. Yow dangay namm fii parce que dangeen a soxor. Ku déggoo man la bu ma demee ci yoon loolu laay wax. Moo taxaw ci internet bi ne ma caga nga, ma dajeex moom ne ko waxaatal li nga waxoon, loolu dama ciy jaaraat de, daw ma ci dara. Wala yéen de dangeen a neex. Été fii àjjana la. Dubaay gu tar gu metti gi xam naa Dubaay moom àjjana la. Barki Seydina Muhammad, bu dee li ñu jotee noonu noonu, bu doon man dinañ teg tànk yoon. Bu dee moo taxaw traité ma lii ak lii, ma dajeex moom ne ko lan moo tax nga traité ma lii ak lii, jaaraat fa. Wala yéen xamoo leen ma. Loolu de mooy problème bi. Loolu mooy problème bi. Jeex na tàkk. Wala ko yor lu bon di ko jaay. Dañuy tere périg jaay Dubaay. Ma ni ko ci loolu neex na nag. Maa ngi nii di live di. Xanaa gisoo live bi, xam partagé la ko. Ay sagaru nit yoo xam ne dañoo torox. Ah, may wax kooku noonu noonu nekkoon camp pénal. Yow waxalal Yàlla. Yow mi nekkoon camp pénal, yow mi kaasa àdduna ba ñu tëj la camp pénal. Yow nga ni man damaa mës a saaga Mama naa Italie. Mama naa Italie ñu ko mës a saaga ñëpp lim na seen tur. Mama naa Torino ndax man lu ma joteex moom ba koy saaga. Moom ñi ko saaga xam na leen bu baax, doful, ndax moom heure bu xëyee mu ngi xool ñu ni wax ci moom ak ñu waxul ci moom. Ngay diaboliser di dóorante. Duma la tontu chéri parce que nawloo ma la. Sagaru nit nga sama kanam, kafaar nga, yow unku nga. Ma chérie, duma la tontu. Ñaanuma Yàlla di topp ay kaa, di topp ay kaa ba ñu kii ma. Non non. Wax ji mooy xam nga lan, sama nit laa am. Sama nit nekk na ci ay problème, wër nañ ko nomb. Léegi dañuy xool képp ku ko fréquenté dañ lay indil problème. Loolu la de. Ma ni ko ci loolu la de.
Maanaam Rox la ñuy xool, képp ku ko doon fréquenté ñu indil la problème. Génnee leen ay daggu Rox buy xuloo, ndax man da ngeen ma dégg man ma kii damay fréquenté nit léegi déli la. Non non, te ñoom ku ci nekk ngay fréquenté ku la neex. Tappate leen ngeen partagé yéen. E man ragaluma wala yéen wéroo leen, dama bëgg ngeen atte ma loolu lan la. Te ñoom dañoo neex, dañoo xool ka leen neex, ñii di def maamu diw, caatu diw, tontoowu diw. Waa da ngeen am seen nit di ànd ak moom, non da ngeen am seen nit di ànd ak ñoom. Ñun tamit dañoo am suñu nit ànd ak moom, loolu du dara. Nee naa leen Rox TikTok boolewuñu. Rox mook samay nijaay la woon ci Pikinu démb ba. TikTok boolewuñu de, TikTok boolewuñu. Moom mooy def loo xam ne nii tax na man ma bokk, mais duma ko mës a bàyyi. Sama nit la, lu mu nekk ci ay xat-xat man sama nit la. Te tamit nit koo xam ne sama nit la daal, foofu laa mën a yem. Léegi bu dee nag looloo tax noonu ngeen ne man xaaral ma indil kii problème, tuuti ngeen ci indil ma problème. Dooma ba foofu laa yéeg di wayax loolu. Non non, Alburi Saraxule sama nit nga, bëgg naa la torop, mais dafa am yenn yoo xam ne man yooyu kenn du ma ko def. Gis nga man mii, man kenn du téye sama loxo nii ne ma fii ngay aw, wala xool sama bët bi naan man fii ngay xool, téye sama loxo fii ngay jaar. Non, ci TikTok bii nga xam ne kenn xamul kenn, dañ fee daje dong, benn internet la nii ñu daje fi, kenn xamul kenn. Sa connexion yaa koy fayal sa bopp, sa internet yaa koy fayal sa bopp. Dégg donc da nga gis ay nit yoo xam ne nit ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne kenn xamul yan façon nit lañ, ay sagaru nit, ñoom ñoo lay wax kee ngay àndal, kee nga dul àndal. Non non, loolu duma ko may nit. Ku ma neex laay àndal, maa moom sama bopp, maa tay roxee laa àndal. Moo tax fu mu nekk nii démb ba tey ngeen di créer seeni affaire, man du ma gëñ siri meer ñu créer ay affaire de. Man la Rama, yéen a ngi dégg. Suñu demee ci yoon, li ma def laay wax, du ma nëbbu man li ma ko def. Moo ma toog di ma wax caga, di ma xas, man tamit ma dajax moom ne ko waxaatal li nga waxoon. Loolu la. Su ma yoon nee léegi comme da nga tontu dañ lay génn dëkk bi, damay lem samay bagage génn ndànk. Avant may ñëw fii dama doon tedd di teral sama bopp. Lan la luy loolu? Su ma ñibbee greffage yi daf may topp rek, ma koy rëkk normal, xale yi di jënd. Nekk Sénégal toog fa ñu leen di yónnee seeni matériel ñuy jaay nag. Waa xale yi nekk Sénégal guddi yi di ña di tabax ay R plus kaa tax yooyu Sénégal lañ nekk di ko liggéey. Man la neex rek may toog fii nii, mais su ma neexee damay ñibbi Sénégal toog fa, greffage yi di ma fa fekk may jaay normal. Su ma neexee dugg Inde, su ma neexee dugg Chine, Dubaï day àddina. Tey jii su ma demoon tey ba yoon ne ma nii loola, parce que yow yaa jotee nit te ñun bëgguñu loolu suñu dëgg, damay nangu, dama naan conséquence yi man la, parce que man maa jote ak nit te ñoom nee nañ seen dëkk bëgguñu jotee ku fiy jote. Suñ la nee génnal, da ngay génn, mais du doon nit kookoo tax yow yaa def xëñ na lu dëkk bi ne la yow bul jotee nga jote. Luy loolu ku nekk toog di wax, may dégg benn duulkat naan bitig ba mu doon liggéeyee sax ñaari bitig yëpp dañ ko dàq. Yaa mën a duul. Fournisseur boobu noonu, kooku sama fournisseur la, 6 ans laa ko xam. Man lay neex ma toog foofu rek samp sama ring light di wax ay bal. Et heure bu may dem Sénégal ay millions laa yëkkati jox ko mu jaay ma samay kilo ma ñibbi. Embauché wu ma de, liggéeyu ma foofu de, sama fournisseur la, ma yàgg ak moom depuis 2019. Maa yor sama xaalis ñëw peese, ma war a dem Sénégal jënd samay millions dem ak moom jaay ji. Su ma toogee fii nii ma jënd samay millions yónnee ko sama sœur, barki démb laa ko dugalal greffage pour mu jaay Sénégal. Su ngeen di wax dee leen xam déjà yooyu yëpp duulkat bi mooy woote di am lu muy wax naan leen ay kee dàq nañ ko. Non non chéri, bitig boobu sànq fa laa jóge peese samay kilowatt. Arrêté leen tapage, man kenn duma xoxotal. Dama doon leeral, dafa am mbalit yoo xam ne dañoo taal seen live noonu, may wax kooku taal live am di duul naan man Ramz mi ngeen di wax xaw ma ko. Yow Ramz mi nga xam te nga abonné ci man bu yàgg, capture naa la. Yow bi ngay abonné ci man boobu defagoo sax tur bii nga def. Yow moom bi ngay abonné ci man defoo sax tur bii nga def nii, boobu yaa ngi def beneen tur, maa ngi ko capture nii tey nga ne xamoo ma. Bàyyi leen, bu ngeen bëggee jot ci nit sax jotoo leen ci moom, am occasion benn plaignant bu ndaw ngeen roofu ci di wax pour bëgg ko xam. Duma la tontu, nawloowu ma leen. Taf leen fii ba suba, jël leen samay photo ngeen taf. Yéen a ngi taf xale bu jekk. Ma ne ko ci xëy de dem bi bërëb boo toog liggéey fa am dara moo gën xëy di yëg ci ay live di duul di wax, wàcc sa silib mu forox wala nga def sa baaw polyester live boo yéeg wàcc di saaga ay ndey, sa xol a dagg. Te Yàlla bu ñu gis nag jigéen bu leen gën a jekk, seen xol day tàng de, dañ ciy jaare nag di wax ay bal. Ma ne ko ci bàyyil ma ñi ciy làqu la, ñiy nekk ci ginnaaw di làqu di pompe. Waaye man de yaakaaruma lu dul Yàlla, te duma tàppet, duma ragal. Ku ma xool sax xam ne ragaluma. Sànq sama xol a fees, nee naa leen man depuis ma nekk xale noonu laa mel. Nit su may jotee yow nga laaj ma sax samay rongoñ wadd na, te lu fees si xol feeñ ci kanam. Ngeen di taf noonu di duul, ngeen mel ni ay peñ à queue. Dama leen faale, lijjantiwu ma leen sax. Yéen a gën a doon emprunté bi, parce que yéen ay taf ay photo nit di topp nit.
Léegi keneen ku ànd ak nitam ngeen ne ko emprunté ngeen, yéen ay lan ngeen emprunté ngeen, yéen emprunté fëggal may ma ma wàcc, delloo ma samay 10 dërëm, buntu Pikine laay wàcc. Toog sa panel taf photo nit di wax ay wax yu ñaaw, lan la ci nit mën, lu ma ci mën? Ñu di ma taf di ma saaga, lu ma ci mën? Ñu may wax wax bu ñaaw, man lan laa ci mën? Simple nit dongu laa. Waaye ñi nga xam ne yonent bi lu mu amul woon, man simple doomu aadama bii dinaa ko am. A wootew ma ci dëkk bii ma nekk rek lu dul di daan sama doole. Ma ni ko ci damaa nekk ci dëkk bi rek di daan sama doole, jàpp sama ñaambur. Waa ok, waa buñ ma saagaa baax na, buñ ma tafee baax.
Nga ne man fii yoo xam nga ne dëkk, allo, yaa ngi may dégg? Yaa ngi dégg?
Dayaa waa.
Yoo xam nga ne dëkk bi, yoo xam nga ne fii kenn yabu ma, yabu ma kenn, mais kenn yabu ma. Su ma demee ba nit di ma dépasse, ma dem ci ay live, yow yaa tax. Dama la leen kii ñu ne ma ba muy saa, ma ne leen man seetaanu ma loolu parce que man Ramzo depuis 2022 moo nekkoon sama modératrice.
Yàgg na.
Yàgg ak man, ñu bari ko doon suivre ci sama live, dañ ko daan suivre. Su may def lii nag, xam nga lan moo tax? Dama xam ne jigéen nga te du ma nangu ay nit di la indi ay jafe-jafe parce que maa ngi seen live, ñu yaakaar dara la. Xam nga li tax ma dugg ci live am, li mu gis mu ne ma gis mu nekk sama ami.
Dëgg la waaw.
En plus ma koy yéeg live Californie, te yow da nga daan dem sax live Californie, sa góor la woon, n'est-ce pas?
Dëgg la, jotew maax moom dara.
Jote woo moom dara. Ma ngi leen da ngeen ma war a indil man kenn ku ci nekk bëgg indi live kii la daan dem xaritu rox su la xarit ne nañ man maay xaritu rox su may nanga ma nanga di ma jig.
Yaa tay bu la neexee, dama ne la TikTok bi ku mu neex àndal ak ku la neex, man dawuma loolu de, man de loolu lañ ma sotee de.
Man dama yéeg rek di leen ñaan ne leen kii dafay day liggéey, waxaleen ak moom ak awus. Ma ngi leen man su ma yoroon numéro abu dama koy woo ne ko bàyyil mu sedd, ay sœur ngeen, yéen a bokk benn dëkk bi ngeen nekk di liggéey, te ku ci nekk yaa nga wut si pour loo yóbbul say waajur, te moom it mu ngi ñëw di wuti pour lu mu yóbbul ay waajuram, te àdduna amul solo.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man lu baax moo ma tax Jolof la moo jekk. Li ma lay wax daal mooy bàyyi lépp mu sedd, man loolu laa lay ñaan.
Barki Seydina Muhammad, yooyu pare naa, dama taal sama laay pour di jaay nii.
Su fekkee su fekkee déggal nga man 2022 ak léegi du ay caaxaan depuis ñaata at la.
Barki Sëriñ fa bar xola barki Xalifa Ababacar Sy, coow loolu pare naa ci. Sànq sama yaay dafa am lu moo xamante ne ma Rama sa genn wàll yaa ko moom, sa genn wàll ñoo ko moom. Man pare naa ko détail bi, dama ko taal nii di live, mais ñooñu doon ma saaga noonu di ma taf, man jotew ma ak ñoom dara, lijjantiwu ma leen, nañ taf fii ba suba, man loolu dérangé wu ma.
Non, man taf ma saaga bi sax fekkee ma ko, man dama gis rek mu ndax man dama pare live rek parce que boobu maa ngi doon live, man dama pare live rek mu signalé ma seen live, ma xam ne Team Kali la bokk, ma ne xaaral ma yéeg laaj leen, ñu expliqué ma, man tamit ma wax leen mais.
Aw jotew ma kaaw ma kii laay wax sama mag ji, xuloo ma xeexu ma, damay jaay kii dafa ñuy waxtaan.
Waaw, xam naa léegi bàyyi lépp lépp lépp, concentré wu sa liggéey, nga nekk sa liggéey. Man nee naa ko man awma numéro aw, su ma ko amoon man maa koy woo wax ak moom, mais amuma ko. Dëgg la Yàlla bëgg, du dëgg.
Dëgg la ndeyaa.
Te bu ci polémique, bu ci live, bu ci nekk di wax mu indi ay problème, man daal loolu laa lay wax.
Xoolal, nee naa la man loolu ca ngoon ba mu amee laa ci dégagé wu. Ñii may taf nii mooy ñi nga xam ne jigéen ñi fay yéeg di wax, mooy jigéen ñi nga xam ne ay noon yu làqu lañ, mooy ñi nga xam ne ay mbóot lañu wax, tànku la lax bopp la, ñooy yéeg di ma saaga. Xaw ma leen sax, xaw ma leen, lijjantiwu ma leen. Xëy na ñoom ñooy profité ci occasion yi di ma saaga di ma xas. Kenn yéeg fa naan bikitu jàmbur lay toog man.
Moo
Waaye yéen ñi nekk ci Europe bi, place yi ngeen liggéey yéen a ko moomal seen bopp.
Non, garaawul sax.
Xam nga moomaleen ko seen bopp.
Ramto garaawul, garaawul, yooyu yëpp garaawul, garaawul.
Waaye dama ne la xëy di toog di dem fenn wuti loo am ci benn endroit, nga wuti fa loo am moo gën ngay yëg ci ay live di saaga ay ndey. Man fa may dem dama fay wuti la ma am.
Ah, vraiment moom dama jaaxle franchement.
Mu noonu de.
Jàmm rek moo ma taxoon a yëg seen live ah, franchement parler wallahi lazim.
Billaay xam naa loolu. Perruque bi ma takk 280 000 lay jar, ku ko validé 250 000 ma jaay la ko. Weex naa bi yam karaw original, gis ngeen ko nii.
Waaw, c'est na.
Ndaya na sa xol sedd, yooyu détail yooyu génne naa ci de.
Waaw.
Li ma waxoon sànq rek, nee naa leen dëkk bi yàgg naa fi. Amaana ni moom mii indi détail sax maa ko fi jiitu fuuf.
Ok, baax na, ana amul solo.
Dama ne la fu sa añ jeex dangay añu bi feneen, te Yàlla nag du fii rek la nekk de, Yàlla mu ngi fépp. Waaw, donc man waxuma ay détail yooyu pare naa ci.
Man na yaa na ko baalu rek, waa dina ko baalu, àdduna amul solo parce que surtout kii xam naa sa modérateur la, kii sa modérateur kii de non, kii dafa épinglé nda yaa na ko baalu rek mu jeex.
Donc ñooñu jël seen temps di wut buzz di ma laay fa lijjantiwu ma ba leen ñu wax ba suba, parce que ñoom seen fii loolu la.
No ram sa amul problème, kii ku koy xam maa la ko gën a xam ndax man la doon nekkal 24 heures ci sama live depuis 2022 ak léegi ba 2025 ñaata at la, xam nga loolu yàgg na.
Ba léegi maay modératrice bi foofu de. Ndaya Jordan mi si ñi ma njëkk a indi TikTok mi moom ci la bokk. Jamono jooju mu ngi coow coow bu yàgg.
Loolu dëgg la, loolu moo tax ma jàpp ko ba tey te man ak moom musuñu werante, musuñu am problème. Yaa ngi dégg? Te man awma problème boobu fii TikTok, ku nekk am nga droit dem fo ndax fii kenn man awma problème. Kii xam na ne moom Ramsu mi xam na ne man awma problème boobu, barki alxuraanu karim.
Yaa ngi dégg? Mais comme yow dama duggoon doon leen ñaan ne leen man kii li mu nekk sama ami, man may dem live kale di ko gis, moo tax man mu dugg di leen wax, di leen expliquer.
Dëgg la.
Mais jëru ay détails, jëru ay explication nangam, man lu rafet moo ma tax a jóg en tant que ñun ñu nekk benn. Man bu ma amoon numéro aw ma ngi leen, man gisuma Ramsu di live, ñu ne ma yaa ngi live, ma ne leen man léegi laay doog a coupé sama live, parce que damaa coupé sama live rek kii si live am signalé ma, gisuma live am.
Dëgg la. Bu ma live boo dama toog di jaay sax.
Waaw, mais noonu la jaaya, Yàlla baax na. Léegi yow jeex na, kii ne am na ku ma bind, ma xool lu mu bind ni mu épinglé man instant bi sax wul na Yàlla lan la wax sax.
Noonu tapate leen ngeen partagé xale yi ñu bëgg indien tak.
Non, dëgg la, parce que sukk du la tee yóbbu say oom. Xam nga nit ki sax nga ne ko baal ma ak wala nga ne ko naa nga taxul nga ñàkk fayda, déedéet. Waaw, loolu du ñàkk fayda, loolu xam nga lan la, maanaam nit da ngay dabu sa bànneex ba am li nga bëgg, après jeex na, on passe autre chose, jumte du ñàkk. Voilà, jeex na. Ramto, yow xale bu baax nga, macha Allah, sama rakk nga, maa ngi lay bàyyi nga jaay, yal na la Yàlla defal nga jar ak jàmm.
Amin amin, kontaan naa.
Kontaan na.
Sama mag ju baax.
Voilà, merci.